Xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi. Dee leen seetaan site boobu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am a Cheikh Mahamadul Muntaxa Basiru, di ko ñaanal sun borom yàggal ko fi ba mu mottali ay yéeneem ak ay naalam, waaye di ko ñaanal Serigne Baara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadima Ñang, ak mboolem njabootu Serigne Ahmadou Fadima Ñang gi yëpp. Di siyaare bu baax sunu wayjur wi tàbbi ci jotaay bi léegi, muy Serigne Abdoul Aziz Ñang, moom Serigne Modou Khary Ñang, moom Serigne Ahmadou Fadima Ñang, moom it di sunu baay, di sunu xarit, di ku baax. Serigne Abdoul Aziz, ñoo ngi lay siyaare bu baax, moom mboolem njaboot gi mu àndal yëpp, di ñaan jéego yi ñëw yi ak yu del yëpp yàlla na ko sama borom nangu. Di siyaare Alxaaji Xaadim Ñang bu baax, moom it moom sëñ Modou Khary Ñang, waaye Alxaaji Xaadim moom soxna Ami Cheikh moom Seyxul Xaadim. Di siyaare Serigne Fallou Ñang mu baax mi nga xam ni pas-pasam ci bis bi ak taxawaayam ku ne gis na ko. Su màggal gi ñëwee mu woo bokk yi, woo taalibe yépp, ànd ko ak ñoom di dundal bisub turandoo muy sa bisub maam, waaye sa bisub turandoo muy Cheikh Mamadou Fadal. Kon yàlla nañu ko yàgg a teew, sëñ Fallou nga yàgg ko taxawe. Mu mel ni kon damay sof ay kàddu rek, kon daanaka lañ ñuy wax dañuy jotale ay kàddu rek. Sëñ Modou Kara Ñang moom sëñ Modou Awa Balla Ñang, waaw sama xarit maa ngi koy ziar. Sëñ Xaadim moom sëñ Maam Thierno, ñoom ñëpp suñuy wëllëre lañ. Sëñ Fallou Lam jànkatu xasaay maa ngi koy ziar ak bokk yëpp. Sunu mbokk mi jóge ci waawoon it ñoo ngi koy ziar, mu bokk ci njabootu Sidi Hadji Malick, Sidi Hadji Malick. Sëñ Xaadim Ñang moom sëriñ Amdi Moustapha Ñang moom sëñ Modou Xëri Ñang dugg si na léegi. Sëñ Xaadim fa tabarakallahu di sunu xarit, di sunu mag, di sunu wëllëre, ànd nañ fu bëri ci Saalum ci réew mi, muy nit ku baax koo xam ni di génn di liggéeyal maamam. Ñang baalo noo ngi lay ziara bu baax. Sëñ Alaaji Malick ak Sëñul Xaadim ñoo bokk maam maaram ku baax ki, ndax maam Cerno Farimata moom maam maaram mooy wayjuru maam Mati Mbàkke, mi wayjuru maam Ousmane Si, mi wayjuru Alaaji Malick. Kon noo bokk maam maaram. Ba tey maam Cerno Farimatu moom muy wayjuru Xadi Mbàkke, soxna Xadi Mbàkke di wayjuru Ngañ Ñang, Ngañ Ñang di wayjuru Safiyatu Ñang lañ joxoon Maodo. Mu am ci sëñ Mansour Sy Balxaw mi, sëñ Mansour mu mag mi, ak sëñ Abdou Aziz Dabakh caatloo sëriñ Abib Si. Kon Seyxul Xadim ak Sidi Aji Malick ñoo bokk seenu bokk. Kon sëñ Fallou dañuy ñaan rek bis bi dégg naa fi léegi ñu wax ne soxna Mbène daf koo tuddee soxna Ami Cheikh Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadel moom Seyxul Xadim. Soxna Ami Cheikh nag Sëriñ Fallou day magam, ñu bokk Seyxul Xadim, waaye yàlla boole woon leen ci lu bëree bëri. Sëñ Fallou tudde woon na ko doom, man ki ma xamoon mu tudde ko ko Alaaji Mor Gueye bu marché Ocass moo ko yoroon, muy soxna Ami Seex. Soxna Ami Seex mii mi ko sëñ Fallou tudde woon, mook soxna Faat Ja mu sëñ Fallou ak soxna maam Busam sëñ Fallou ñoo bokk lépp. Soxna Faat Ja dafa teel a génn àdduna, soxna maam Buso sëñ Mbàkke dama saar yore woon, ak soxna Ami Seex mii mu ko tuddee moo gën a jamono marché Ocass fii ci kër sëñ Cheikh Thioro 1963 la feeñ jamono. Sëñ Fallou tuddee ko soxna Ami Cheikh moom Seyxul Xadiim. Kon yaakaar naa sëñ Fallou ak soxna Ami Cheikh bokk giñ bokk waajur wu góor, bokk Seyxul Xadiim, waaye wëlbatiku yi mu dem mu tuddee ko kii, kon ware doomam ji di soxna Ami Cheikh Cheikh Abdoul Fadal. Kon yaakaar naa warees naa mën a fàttaliku kookee ci luñ bokk. Sëñ Fallou nag li mu waxoon ne maay Sénégal, moom foo làmb rek daj ko fa, foo xool gis fa Cheikh Mamadou Fadal. Am na góor gu may nettali ci Cheikh Mamadou Fadal koo xam ne du ab jullit sax, yàlla dogal muy ñaan di ñaan ci njëllub Sëriñ Fallu bi mu tàkk.
Ñeneen ñi ne ko ah yow ki ngay ñaan kii bokku leen diine, yow bokkoo ci yoon wi. Waaye xam nga lu ko waaj a tontu, kii mooy sëriñu képp ku am problème. Mu ne ko kii mooy sëriñu képp ku am problème. Kooku mooy Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikhul Khadim. Moo tax mu daan tuddee doom di tuddee doom. Soxna Mbène mii ñu nekk ëttam tey moom la ñuy wax soxna Mbène Safi, ndax Sëriñ Fallu ab taawam mooy soxna Mbène Fallu. Xam naa damay tënk rek. Soxna Mbène Fallu dañoo jël ñaari doomi sëñ Daam Abdourahmane Lo, muy soxna Aminta Lo ak soxna Astou Lo. Soxna Aminta Lo lañ jox Cheikh Moustapha, mu am ci soxna Mariam, mooy taawu sëñ Modou Moustapha ak Sëriñ Mbacke Madina. Ñu jël soxna Astou Lo jox ko Cheikh Mamadou Fadal, mu am ci soxna Mbène Fallu, waaye juru Baye Ndam Fall, mooy taawu Sëriñ Fallu. Ba mu matee dem kër lañ ko jox sëñ Mortala Fall, ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, mu am ci soxna Mbène Fallu, mooy taawu Cheikh Mahamadou Fadal, ak soxna Soodam sëñ Fallu. Ba mu matee dem kër lañ ko jox sëñ Modou May, taawu Cheikh Massamba, ak sëriñ Mamoun mu mag ma moom sëñ Fallu, nga xam ne bi mu jàngee alquran ba jàng xam-xam ci la génn àdduna. Soxna Mbène moom mooy soxna Mbène Fallu, moo tax ngay dégg ñuy wax galas baayu Mbène. Amoon na soxna Mbène Baara. Soxna Mbène Baara sëriñ Baara Xuraje moo ko yoroon, moom Maam Mor Jaara borom saam, ma nga ñu denc ca barab ba. Amoon na soxna Mbène Tayre, sëñ Abdou Dieng Badoor moo ko yore woon, waaye juru sëriñ Mamoun Ñang. Amoon na soxna Mbène yooyu. Soxna Mbène miit mooy soxna Mbène Sofi. Kon loolu baaxu sëriñ Fallu ak yaatu sëriñ Fallu. Léegi am na waaju ma koy laaj, ma di ko leeral ci soxna Maymunatul Kubra, ndax soxna May mii bokk ak soxna sëñ Abdou Karim, soxna ma Awa Fay mooy waajuram, soxna ma Awa Fay mooy waajuru soxna May Galas ak sëñ Abdou Karim mu mag ma. Sëñ Abdou Karim miit ñu tuddee ko sëñ Abdou Karim mu mag ma, mooy taawu sëriñ Fallu. Yàlla dogal bi mu génnee adduna sëñ Modou. Soxna Mbène Sill, waaw, moom la joxoon sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, moo jur doomam ju mag kadib taawam sëñ Fallu la ko tuddee, ak soxna Maam Faati Nay. Yow moom dañ noo nàmpatal ci biir kër Sëriñ Fallilu, sama waajur juddoo fa, moo tax li may wax dana ko xam. Kon ñun sëñ Fallu rek lañu xam, sunu waajur moo ko ca nàmpatal. Kon noonu rek la demee. Nuy waaw, soxna Sofi mooy waajuram, loolu xam na ko, moo tax ñuy dàkkantale soxna Mbène Sofi, soxna Mbène Sofi, soxna Mbène Baara. Waaw, leeral naa ko léegi, sëñ Baara Xura ko yoroon, moo nekkoon ca oto Gédé fa ñu taxaw te féete woon ak sëriñ Basirum sëriñ Falilu. Kon ñooñu ñooy njabootu sëñ Fallu. Soxna May Kubra am na ko ak soxna May moom foofu lay daanelee daanaka. Soxna May Kubra sëtub maam Cheikh Mbay la, moom soxna Kunta ma nekk Darul Muxti ñoo bokk lépp. Soxna May Kubra bokkut ak soxna May mii bokk ak soxna ma aw fay. Kon sëñ Fallu foo lamb rek daj ko. Boo ñëwee kër ñang gii, soxna Njaxat ñang nga xam nañ koy joxoon Cheikh Abdoul Fadal addiya, muy wajuru sëriñ Abibum sëriñ Falilu, nga xam ne dama ni mënta ñàkk a mel nii mu mel, sëñ Abibu way juróom foo lamb daj ko, dem ba soxna Mbène Sofi mii Alaaji Xaadim Ñang moom sëñ Modou Xëri Ñang. Kon kooku mooy Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne foo lamb daj ko. Lim ni woon maay Sénégal, waaye ñàkk yëpp moo doonoon seenum sàq, feeñoon jamono ci weer wi di weeru rajab, te at mi fukki weer ak ñaar la, muy Ramadan, Sawal, Silhada, Silxijja, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Zani, Jumada Ula, Jumada Zani, fukki weer ak ñaar la. Waaye weer wi julli juróom wàcc mooy weeru rajab, ci la julli juróom wàcc. Te julli moom dong mooy li ñuy def juróom yoon ci bis bi far force. Julli ki gëm yàlla sax moom lañ lay mandargaale, parce que lan lañ lay wax julli? Ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, suñu borom mooy wax subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram. Ci la yonent bi rañaanoon dem ci boromam, indil ñu sëriñ bii di salawaatul xams. Ñu am ci tawfeexit Alaaji Fallu Mbàkke, waajuru soxna Mbène mii feeñ ci jamono 27 ci weeru rajab la. Moo tax ñuy wax këstu rajab. Këstu ab lim la, keef gi weela raasayin set la, muy 27 di 27 yi Alaaji Fallu Mbàkke feeñoon jamono ca Daaru Salaam. Keroog ba mu feeñee jamono Seyduna Muhammad mi nga xam ne boo koy topp ci soxna Awa Bousso day dem ba ci Seyduna Muhammad. Bisub keroog sëñ Moussa Kene la yonente bi ñëw na Daaru Salaam ndokkeel si turandoom mi muy Cheikh Mahamadul Fadal. Ne keroog Muhammadu Rasulullahi ñëw na fa ngir bisub juddoom ba duunallaahi. La ko Cheikh Ibrahima Diop almasari waxoon ne ko laqad tanashatta min samsin wa min xamarin fa sirta bahran min al anwari tastaxiru. Yow Sëriñ Fallu da ngaa sosoo ci jant ak weer.
Jant ba mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, weer waaye soxna Awa Bousso, waaye ba nga sosoo ci jant ak weer da nga mujj doon géej mbambulaan goo xam ne fu waay làmbu daj la. Ñu nekk ci ëttub Serigne Ahmadou Fadiama Ñang mi nga xam ni Serigne Touba ne ko wàcc naa la ci lépp ba mu des nga may ñaanal. Serigne Ahmadou Fadiama Ñang mi nga xam ne la ko almasar yi waxoon rek, bu du woon ak ceenam ba mu bënnoon dana bëri Touba ñoo xam ne danañ sonn ak mar. Serigne Ahmadou Fadiama Ñang mi taawloo Serigne Mor Anta, waaye nag Serigne Muudu Xëri Ñang moom Serigne Ahmadou Fadiama Ñang, sëñ Mourou Xëri mi nga xam ne tawfeex ji jagle gi sëñ Touba defal sëñ Ahmadou Fadiama Ñang, mu liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko. Sëñ Mourou Xëri day doomi sëñ Mourou Fadiama, waaye daa amaat tawfeex yi liggéeyal Serigne Touba ba sëñ Touba gërëm ko. Ci daaray kaamil yi la nekkoon, te sëñ Moussa keneen sëñ Touba boo féetewoo di ko bindal mu di la dundal, léppam moo nekkoon alquranul karim. Serigne Mourou Xëri Ñang mi nga xam ne daa liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko. Koo tudd ci njabootam Serigne dëkk Awa Balla Ñang mi nga xamante ne si moom it ku ne xam na taxawaayam. Soxna Awa Balla Diop may waajuram bu jigéen, moo waajuru Serigne Modou Awa Balla ak Serigne Cheikh Awa Balla. Bàyyi Serigne Ñang mi nga xam ne mooy caatum Serigne Ahmadou Fadiama Ñang, Serigne Ahmadou Fadiama Ñang tuddee ko Serigne Mbacke Bousso. Kon jërë ngeen jëf, dañuy bañ a guddal, ñoo ngi sant bu baax di gërëm, di ñaan ñu yàgg ko taxawe, di ñaan sëñ Fallou yàlla na yàlla guddal fan yi, moom day sama xarit di sama lépp.
Nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi, dee leen seetaan suite boobu.